Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Agence de voyage bi wóor di Souknak Travel ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Macky Sall ak waayam ji Farba Ngom, ñoom ñaar ñi daanaka ñoo amee journal yi tey. Kenn ki di Farba Ngom, L'Observateur nee nañu ma nga ca kaso ba. Démb la ñu ko convoqué waatoon ci pôle judiciaire financier, mu dem ñu déglu ko, mandat dépôt ko. Ñaari mbir L'Observateur nee nañu moom la ñu koy toppee. Dossier bu njëkk bi tuumay njublang la, di escroquerie ci deniers publics gu toll ci 30 milliards ak benn. Bi ñu ko waxee moom Farba Ngom, yéenekaay bi nee nañu teg na ci taabali juge bi 10 titre foncier yu mu am yoo xam ne seenu njëg xayma nañu ko ci 30 milliards ak ñeent. Titre foncier yooyu la bëggoon a joxe ne caution ba keroog yoon di leeral li ñu koy tuumal, waaye juge bi jëlu ko. Ñaari lu dossier bi mi ngi soxal tuumay complice escroc, blanchiment d'argent ci xaalis bu toll ci 91 milliards. Ci foofeet yéenekaay bi mi ngi ñu wax ne Farba ci caution bi Tahirou Sarr joxe ci la sukkandiku ngir bañoon a dem kaso, waaye taxul juge bi defal ko li mu bëgg. Ay avocat moom maire bu Agnam bi, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne jox nañu juge bi ab dossier médical buy wane ne Farba Ngom wérul, ba tax am na nu muy demee ñu jële ko ci Rëbës yóbbu ko ca pavillon spécial. Ki mu bokkal tuuma yi di Tahirou Sarr, journal bi nee nañu ñoo ngi koy séntu moom tey jii ci pôle judiciaire financier. Moom it ñaari mbir la ñu koy toppe. Benn bi mi ngi soxal tuumay escroquerie sur les deniers publics gu toll ci 91 milliards 600 millions. Teg na ci taabal ji titre foncier buy jar 394 milliards ni caution. Ñaareelu dossier bi di tuumay escroquerie gu ñu ne toll na ci 25 milliards, teg na ci taabal ji ñaari immeuble am ak benn segu 10 milliards ak benn ngir bañ a dem kaso. Babacar Niang, professeur di agrégé des facultés de droit, mi ngi ñu wax ci biir L'Observateur nañ bu fekkente ne Farba Ngom mi nepp complice la ci mbir mi, moom la ñu yóbbu ca kaso ba, dana jafe lool kon Tahirou Sarr mi ñuy wax ne mooy ndeyi mbili ji mu mucc ci kaso. Les Échos nañu kii di Farba Ngom, ginnaaw 3 waxtu yi lëmu yu mu def ci bureau bu juge pôle judiciaire financier, ci mandat dépôt ci la mujj, donte sax tegoon na ci loxoy juge bi ab caution 30 milliards ak benn yi ñu koy toppee. Yéenekaay bi nee nañu joxe woon na garantie bu ko ëpp, waaye terewul mu fanaane ca kaso ba. Ma nga ca Rëbës, chambre 42, fa ñu denc Lat Diop ak Xaadim Ba. Mbirum Farba mi ak fi mu mujjee, Le Public Quotidien li mu ciy laaj moo di: est-ce que du li Ousmane Sonko bëggoon moom la ñu ko defal? Journal L'As ne ko ci lu amul benn sikki sàkk, commande bu Sonko moom la gars yi exécuté moo waral ñu yóbbu Farba Ngom ca kaso ba. Source A di ñu baaxee ci xëtamu njëkk ay xibaar yu mu foro ci audition bu Farba Ngom bi woon démb ca pôle judiciaire financier. Mi ngi ñuy wax ne Farba Ngom tayle na ba tayle lu weesu lu ñu koy toppee ngir bañoon a dem kaso, waaye juge bi jëlul caution bi. Li ko juge bi wax, Source A nee nañu mooy dane ko li nga mujje moom nga waroon a njëkke. Farba Ngom ne ko mënuma ko woon def te awma ci sa autorisation. Fa mbiri mujje, Source A nee nañu mooy Farba Ngom ma nga ca kaso ba. Léegi nag mu des Tahirou Sarr, Racine Sy ak Amadou Sall. Bàyyi Amadou Sall di Macky Sall, Les Échos nee nañu génn na ca noppeek patt ga mu ne woon ba àddu jëmee ci rapport yi Cour des comptes yi génn bu yàggul ak lañ ko cay waxal. Journal L'Info nañu ci waxtaanu mu def ak waa Jeune Afrique fa la tonto ma Macky Sall. Macky Sall nee na képp ku taxaw di wax naan dañoo falsifier finance publique yi, da ngay wax lu la neex, ndax ci 12 at yi ma jiite réewum Sénégal, mbooleem lu ñu mës a def ci finance publique yi lépp ci yoon la jaar. Mu ne bu ñu bëggoon a falsifier chiffres yi sax mënut a nekk, ndax lépp la ñuy contrôler. Lii Quotidien nañu Macky Sall nee na li ñuy teg ci derem bi yépp ay attaque politique la. Li ñu ne waa Cour des comptes ko wax, mu ne bu dee ñoo ko wax, ñoo ngi jaxase, ñoo ngi def amalgame. Tir bi nañu teg na ci moom Macky Sall tontu Diomaye ak Sonko, tontu li wax xat. Nee na leen nañu dem liggéey te bàyyi wax ji, ndax wax ju bari yorul am réew. Walf Quotidien nañu bi ko journaliste yi Jeune Afrique yi laajee ndax ragaloo dellu Sénégal ñu lay topp ci wàllu yoon, li leen Macky Sall tontu mooy: man gisuma lu may tax a ragal a dellu Sénégal. Heure bu ma fa amee soxla danaa fa dem, ragaluma ci dara.
Soumari.com.